Mbokki Sénégal, ñu ngi leen di nuyu. Nuyoo boobu ñu koy teg ci suñu sëriñ, suñu yaakaar, sëriñ Mouhamadul Mountakha. Di wax ne ñun ñi fi teew nañu ñaan ñi nga xam ne dañu faatu ci réew mi te di ay sénégalais yoo xam ne mënoon nañoo jariñ réew mi lu baree bari, muy ñett ñoo xam ne faatu nañ ci manifestation yi amoon vendredi. Ñu fàttali ko ñooñu bu baax, ñaanal leen. Aussi tamit ñuy massawu journaliste yëpp, Walfadjri mi nga xam ne fan yi dañoo coupé chaîne am, dindi licence am. Alhamdulilah bi ñu ko delloo, waaye benn minute rek kenn waru koo xañ nit ñi information yi ñu war a am. Waaye ñuy massawu tamit suñu mbokki RFM yi ak TFM, nga xam ne wax dëgg yàlla fan yi bu ñu nemmee ko am na ay violence yu ñu am ba seen locaux yi nekk fii am na ci ay yàq-yàq yu bon. Kon ñuy dénoncer loolu aussi, di dénoncer tamit fii li am ci dëkk bi bu yàggul ci manifestation yi, waa kër famille Alaaji Dame Sylla ci station boobu nga xam ne madame Xuma moo ci nekk, doomi Alaaji Taal Dame Sylla. Wax dëgg yàlla loolu ñu koy ñaawlu, ndax sénégalais boo xam ne li nga liggéey moomal ko sa bopp ñu yàq ko, loolu kenn waru koo mën a rafetlu. Kon ñu tàmbalee ci loolu wax ne nag lan moo xew ci réew mi, ñun ñëpp ko yëg, ñun ñëpp ko xam. Lan moo xew, ñun ñëpp ko yëg, lan moo ko xam? Mooy ne sénégalais yi dañu tàmm di def ay élection. Biñ ne campagne mi ngi tàmbali tey, ñu jékki-jékki yëg ne léegi élection yooyu amatul. Mi ngi mel ne tey man damaa jël sama dépense jox ko sama aawo te am naa ab ñaareel. Aawo bi mu demee bay fégal ne moom du joxe mukk suma ñaareel togg, mu jara ko nañ toj kër gi, rey doom yi, rey jëkkër ji, waaye moom loolu mooy am wala ñu négocier waat ay gi. Te bu ñuy négocier waat ay gi, moom mooy teg condition yi mu koy négocier. Maanaam ci ni ma ko mën a misaale, dafay mel ne loolu moo xew. Décision boobu bi ñu ko jëlee, lan la indi ci réew mi? Indi nañ fi ñooñu ñu wax ne dañoo faatu, yemuñ ci ñooñu. Gis nañ ne violence bi am ci réew mi kenn xamatu ko. Maanaam réew mi baraa na ñoo xam ne yàqal nañ leen, mën ñoo xëy, bëgg ñoo xëy, dagg nañ internet bi, kenn amatut koy jokkool, kenn mënatoo dem, kenn mënatoo dikk. Waaye yemuñu ci loolu. Bu ñu xoolee tey liberté yi sénégalais yi amoon yëpp dañ ko bafoué, dañ ko nangu. Bu ñu xoolee tey kilifa diine yi nga xam ne ñoom la ñu yaakaar, ñoom la ñu am, tey lu nekk ñu ngi koy dégg. Lan moo tax décision yooyu yëpp am? Ñu kon li ñu mën a seetlu xam ko mooy suñu réew mi ngi ci crise, suñu réew mi ngi ci jafe-jafe. Mais jafe-jafe boobu sax bu fekkoon ne réew mi maanaam dafa nekk loo xam ne waa réew mi ci boppam ñoo ko sabab wala ñeneen, waaye koo xam ne ayam dafa jeex mu fégal, bi mu fégalee na léegi nag kenn du fi togg, loolu de moo indi jafe-jafe réew mi. Ba pare ne léegi nag nañ waxtaanaat. Loolu am nag moo tax ñu daje fii pour wax li ñu wax mooy nous sommes tous pour l'état des droits. Nous sommes tous pour l'état des droits. Xam na am réew lenn rek moo ko mën a saxal, mooy lan? Mooy état des droits. Mooy kenn ku ne xam la nga moom, xam la sa yoon nekkut, xam la nga bokk ak nit ñi. Loolu boo ko amul rek, xamoo ko rek, loo mënta def amul. Loolu nag la ñu seetlu na moo am. Loolu nag, loolu bi mu amee tax na crise yi am ci réew mi tàmbali. Lan crise moo am? École bi jàngatuñ, sëñ daara yu bari arrêté nañ leen, ñu ngi ci kaso yi. Jàngalekat yu bari ñu ngi ci kaso yi. Ay journalistes arrêté nañ leen. Léeg-léeg sax ñi war a dem hôpital faju ji mënuñoo dem parce que grève ma nga fa. École bi jàngul. Social bi nit ñaa ngi commencé di xeex di bañante. Mooy li xew fii ci Mbàkke Bawol, fii ci Touba, ci dëkk bu sell bii. Ngeen gis ne ñaari fan yi débat bi nekkatul l'essentiel. Mais lan mooy débat bi? Ah, kii diw nee na lii, diw nee na lii, diw loolu ne te ñoo xam ne ñoo bokk geneen kër lañ bokk, waaye sax du loolu. Loolu du essentiel. Parce que day mel ne politiciens yi léeg-léeg bu problème amee dañuy wut ay questions diverses pour nit ñi di dialoguer ci loolu, di ci wax, bàyyi essentiel bi. Essentiel bi mooy suñu réew moo am jafe-jafe, te jafe-jafe bi li ko indi mooy jalgati li ñu bokk, jalgati li ñu tënk, te mooy la constitution. Te loolu dañuy gëm ne dafa am ñu ko def. Amul, waxuñ na ne nag système électoral Sénégal dafa parfait, waxuñ ne amul ay manquement, parce que ñi fi wax ñëpp dégg ngeen leen. Coalition yi wax yëpp ne ñoom jàpp nañ ne subi nañ ay injustice, waaye accepté nañ ko. Am na ñoo xam ne ay politiciens lañ, gëmoon nañ ne 2024 dañuy nekk ay candidats, def nañ leen ca kaso ba, waaye ñooñu taxut ñu ne mukk ay élection du fi am.
Fexe nañ ba amaat ñeneen ñu jiital leen. Waaw, mais am réew nag noonu damay yaakaar kenn du ko personnaliser. Am réew ay institution la. Dafa am lu am solo loo xamee ne Barack Obama bi mu ñëwee Sénégal, yaakaar naa ci boobu jamono sax le président de la République Macky Sall moom moo fi nekkoon. Dafa wax ne Afrique dafa soxla ay institution yu am doole, yu dëgër, yu mën a sàmm la démocratie africaine, mais soxlu ay hommes forts, ay hommes forts. Bu ñu xoolee nag Sénégal, li am day mel ni institution yi dañ koo bëgg a faagaagal. Kenn mooy doon institution bu mag bi, mooy njiitum réew. Ñeneen ñëpp ay surga la ñuy doon. Keneen amaatul ci àq, kenn amaatul sañ-sañ. Loolu moo indi na conséquences yi ñuy gis, conséquence économique. Sénégal ñaata la perte ci économique? Conséquence sociale, Sénégal tey ñaataay xeex di xuloo ci seen biir te ñoo gën a bëggante, gën a soppante. Léegi da ngay bokk ak nit kër sax, boo tudd da ngeen xuloo, da ngeen xeex, parce que décision yoo xam ne dafa baaxul ci réew. Yemul ci loolu, ñu am conséquence yeneen, muy lan? Économique. Ñu am yeneen conséquence, muy yan? Muy éducation, même culturel. Yooyu yëpp nag ci décision yoo xamee ne fi nga ko war a jëlee ko. Te bu ñu fàtte ay deuxième guerre mondiale ak première guerre mondiale, ci yu ndaw ci la déclenché wu. Kon nañu ñaan Yàlla jàmm rek xew ci réew mi. Ñuy woote sénégalais yépp ci dal, ci jàmm. Manifestation nañu ko respecté, xam ne lu constitution bi wax la, ñu bàyyi nit ñi ñu def ko. Ñi koy def nag nañu sàmmoonteeg li nga xam si mooy jàmm ak salaam. Te gis naa ne leader politique yëpp loolu la ñuy def. Gis nañ tam violence yi nga xam si ne am na, comme ñi ko ñi ma ci jiitu waxe, muy Serigne Ismaïla. Gis ngeen yooyu yëpp am. Wax dëgg Yàlla dafay ñàkk image Sénégal. Sénégal tey dafa ñàkk politiquement. Sénégal au niveau national, international dafa ñàkk image am, dafa yàqu. Loolu nag ñun sénégalais ñoo ko mën a defar. Lan nañ ko mën a defar? Lan mooy solution ci yii am ci réew mi? Ñun mouvement ànd saxal dëgg, mouvement ànd saxal dëgg, lan la gis na mooy solution ci li am? Mooy nañu respecter conseil constitutionnel. Am na ay recours yu fa dem nañ, ñu ngi koy ñaan mu gaaw joxe lool ci délai yi gën a baax. Bu ko defee la mu joxe, sénégalais yi tënku ci, ndax état de droit moom mi ngi commencé ci respecter conseil constitutionnel. Ñu ngi ñaan tamit le président de la république mu libéré mbooleem détenu politique yi, wala ñëpp ñoo xam dañ leen détenu détention arbitraire. Ñu ngi koy ñaan ñooñu ñu bàyyi leen ñu dellu ci seeni kër, ndax loolu dafa metti. Fan yi rek am na koo xam ne doomam dafa chauffeur taxi la woon, di sama mbokk, di sama xarit, da doon dem ca gaare rek di dem, ñu jàpp ne da doon manifesté wu, ñu yóbbu ko Rëbës, attee guñ ko, léegi mu def fa lu mat 7 mois. Te loolu mën nga ci wax ay junni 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 ay sénégalais lambda koo xam ne taxi ba mu yoon ci lay yóbboo dépense seen kër. Kon ñi ngi ñaan mbooleem détenu yi nekk arbitraire yi ñëpp ñu bàyyi leen, libéré leen. Loolu ñu ngi koy ñaan président de la république, ndax mandaam jeexagul. Aussi ñi ngi koy ñaan conseil constitutionnel mu àtti dëgg. Waxuñ ñu ma masla bu mu xool kenn. Sénégal nag li fi am léegi mooy dañ lay terroriser. Politiciens yi dañuy terroriser, kenn du wax dëgg, kenn ku ne day bëgg nga wax moom li mu bëgg nga wax. Te ñun ñëwuñ pour waxal ma Samba wala waxal ma Demba. Li ñuy wax mooy Sénégal moo ñu ñor, dëgg rek moo ñu ñor. Dëgg googu nag bu ñu ñoree, nuñ koy waxee mooy nañu xool lan la yoon wax, ñu def loolu. Yoon fii moom ñëpp la fi nekkal, yoon ñëpp la fi nekkal. Kon boobaa loolu rek la ñu kii. Ñuy waxaat tamit ñi nga xam ne dañuy manifester wu, manifestation am nan droit, waaye nañu moytu di yàq. Yàq gi metti na, ëpp na, parce que li ngay yàq askan wi, askan wi. Ñu ngi ñaan ñëpp ñu moytu di yàq. Yàq baaxul. Ku yàq buñ la ko àttewul fii ci àddina tamit, bu yowmal xiyaamee da nga ko fay. Kon nañu moytu yàq gi. Aussi ñuy wax ne fii ñu nekk muy bërëb bu mag bu sell bi, ñi ko ñuy waxee ñëpp rek, amul ñu dul Serigne Touba, amul ñu dul ndigalu Serigne Touba. Te Serigne Touba tamit amul lu dul taalibeem yi. Taalibe yi Serigne Touba yi, Serigne Touba daf leen a woo ci boppam ngir dimbali leen, def ci ñoom loo xamee seen waajur mënu ko ci ñoom. Kon bu ñu benn politicien jaral ñuy xëtt ndigalu sëriñ bi, nañu jël ndigalu sëriñ bi def ko. Ndigalu sëriñ bi nag saa su ñu ko defee njariñ dong lay jur. Ñu moytu nag manipulation yi nga xam dafay am. Manipulation nag mooy fexe ba diggante député bi ak diggante kuréel gi di coowante, di sànnante ay tract ci internet bi. Déedéet, loolu du intérêt yoon wi.
Intérêt yoon wi mooy ñun ñëpp ñu àndandoo nekk benn ci ndigalu sëriñ bi. Sëñ bi lii mu def muy wax ci suuf ñam war a waxal diisoo ak ñoom di leen ko kii, damaa yaakaar ne déedéet, damaa gëm ne loolu moom mooy intérêt Sénégal te loolu moom moo gën. Loolu nag bu ñu ko tënkoo rek danañ am li ñu bëgg. Ñuy wax ne kon ñun mouvement ànd saxal dëgg ci coordinateur sëñ Ismaïla Mbacké ak ñi ñu àndal ñëpp, ñu ngi woo sénégalais yëpp ñu ñëw adhéré wu ci mouvement bi. Te xam ne dëkk bii ñu nekk muy Sénégal ab république la. République mooy yow Moussa, yow Demba, yow Ahmad, yow Malick, kenn ku nekk dafa am ay sañ-sañam yoo xam dafa am lu ñu cay jël boole ko jox ko état pour mu lan mu organiser ko ba kenn du tooñ kenn. Loolu mooy république. République boobu nag sant wenn sant ci dëkk bi leen léeg la sant mooy dëgg. République leen léeg la sant mooy bëggante, soppante. Sénégal nag fii ñu toll am na ay jafe-jafe yoo xam ne dafa yaatu ci réew mi lool. Jafe-jafe yooyu sax nit ñaa ngi yaakaar ne dafa tam à partir de ci élection yi ñu fomb, mais Sénégal bu ñuy seetlu depuis 2008 ba fii ñu toll dañoo nekk ci crise, crise politique, crise politique. Sénégal, solution Sénégal nekku ci ay élection kese. Il faut réew mi moo war a ndëppwaat li ko si Ahmad Tidiane waxee. Sénégalais yëpp àndaat science aat xalaataat ban forme état moo baax ci ñun. Man maa ngi waxtaan sama benn waay sax, pourquoi pas ñun ñëpp ñu jàpp ci li ñuy wax présidentiel, te am na yeneen régime yu fi am. Pourquoi pas du ñu jéem a xool régime parlementaire ñu essayé ko, comme crise am na, comme crise am na te Sénégal kenn nekk fi majorité, opposition bi nekkul majorité, ñi nekk au pouvoir nekkul majorité, te ñoom ñëpp ay sénégalais lañ. Kon nan la ñuy fexee ba rassembler ñoo ñëpp boole leen ngir intérêt Sénégal? Ndax ñi ma gisee camp yi am ci Sénégal, non report des élections am na, nañ ko report ba le 15 décembre am na, mais ñoom ñaari camp yooyu bu ñu mës a juboo réew mi di dox, bu ñu juboo réew mi di dox. Même tey bu ñu defoon élection tey tey tey, benn camp gagné, benn bi costé fi mu taxaw, réew mi day continuer di nekk ci crise bii ñu nekk, parce que crise bii ñu nekk depuis 2012 ñu ngi ci ba léegi. Kon loolu tamit nañu sérieux daal, nañu ànd te dëgg rek tax, te Sénégal rek ñor ñu, jiital intérêt Sénégal, te gëm ne Sénégal bi ñu bëgg, Sénégal bi nga xam dañ ko war a doxal, sénégalais boobu kenn ku nekk da ngay jéem a service sa pays, mais c'est pas yow da ngay jéem a jariñoo sa réew. Lii nag yu gàtt la, yu ndaw la ci conférence de presse bi waaye point de presse bi ñu def, invité ci journaliste yëpp pour ñu ñëw en tant que kilifa diine, en tant que kilifa diine. Ndax Ahmad Tafsir Sougou foo ko wax ci Waadaan ci Sénégal da nga xam ne famille bii ñëw nañ Sénégal ëpp na 500 at, te Sénégal mës am problème ñun ñu nekk Sénégal problème bu mës am bu ñu ci associé problème bi day am solution. Kon ñi ngi ñaan mbooleem ñi nga xam ñoo nekk ci Sénégal ci turu suñu mouvement, ñu ngi leen di tàllal loxo pour ñu ñëw ànd ak ñoom xool fan la problème bi nekk ak solution bi nan lañ koy amee. Loolu daal laa ne woon naa leen ko jottali. May santaat encore presse bi bu baax te di leen remercier te di leen massaw ci li leen dal, di massaw Walfadjri, di massaw waa TFM, RFM fii ci Mbàkke. Li fi xew ñaaw na lool lool, te loolu benn bi état moo ko def, mais benn bi askan wi ñoo ko def. Mais nag nañu ñaan, ñi ngi ñaan état aussi mu xool ñi nga xam si ne dañoo yàqule, ñi nga xam dañ leen a gaañ, mu xool def état des lieux, kuñ ci war a di démarrer ñu def ko, xool nañ la ñuy delloowaat kenn ku ne say àq ak say yelleef. Ndax état nag wóorta woyofal benn nit, benn bakkan. Loolu suñu ko defee rek mi ngi mel ne ñëpp dañ leen a rey. L'islam nag fonctionné wut noonu, te ñun l'islam rek moo ñu ñor. Kon ñuy encore di santaat ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.